Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee di dalal ay ndaanaan, waaye ñu toogaat ak keneen koo xamante ne naam askan bi ñu ngi koy bàyyi xel, muy suñu frère 5 tonnes, nekk un champion boo xamante ne boobu ak léegi nag ñuy xaar combat am ci làmb ji bëri na lool. Xaw ma promoteur yi ci ñoom la, xaw ma ci moom la, dinañ ci waxtaan. Mon frère, maa ngi leen nuyu bu baax, di kontaan ci am ak yow jotaay.
Waaw, maa lay fay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire di présenté wala bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee sama premier sponsor mooy Maxo di succeeri, borom mar 5, di ko siyaar bu baax, borom or yi, borom lépp. Xam nga boo dem mar 5 rek, boo ne Maxa di succeeri dañ la koy wan. Waaw, di sant fi ma fekk ni mooy Guèye Pro Business, moo fii sa Maxa. Waaw, Maxa di succeeri, waaw, Maxa waale, waaw, ah seen waay la, waaw, Maxa, waaw, Maxa moom, waaw, Maxa moom sama premier sponsor. Waaw, vraiment seen bi ma jox sama yaay sax moom ko jox. Vraiment nekk na nit ku baax quoi. Nee na ma barke alxuraanu karim maa la jox seen nga jox sa yaay. Kon Maxa nekk na nit ku baax boo xam ñu ngi koy jox wàccu bu baax a baax, doom day Waly Seck. Di sant fi ma fekk nii mooy sama bitig, mooy Guèye Pro Business. Téléphone bu ma yor si àdduna rek parce que ñoom ko jox. Waaw, lépp lu nekk ci wàllu électronique rek, boo ñëwee en face Sane Ndiarème da nga koy am, incha Allahu rabbi.
Waaw, da nga koy am.
Waaw, da nga koy am, waaw.
Muy kàddu nuyoo yu am solo, waaye ci doorte bi rek tam ñu ngi wàcc li nga xamante ne mooy tabaski bi de, noo koy dundee ak wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi koy dundee xanaa sant Yàlla rek, xanaa di Waaw, man moom ñi ma war a jox xar bari na, ñi ma war a jox xarit na trop trop trop, mais sant Yàlla quoi.
Xar nga yeew?
Bëgg na ma reew xar bu mag, di sant ko ci mel ni Keba Kanté, di ko jox wàccu waayam. Daaw moo ma jox xar tabaski, te ren moo may jox xar tabaski incha Allah. Keba Kanté ñu koy jox wàccu waayam bu baax. Père Moussa Fall tamit moo may jox diwlin, jox ma lépp. Waaw, borom Moussa Fall kooku moo man ay ñoom Assis Ndiaye, du ay ñoom ay ñoom Assis yi de, du wax de, moo man ay ñoom Assis. Kooku lu mu wax da ngay def, kooku lu mu wax da ngay def. Bokku ay Assis Ndiaye yi la xam dañ lay dig, duñ la jox dara, mais Père Moussa Fall moom dig na ma ceeb, dig na ma diwlin. Waaw, nee na ma saa yoo ñëwee marché Sam da nga koy am incha Allahu rabbi. Waaw, di ba xale jigéen tamit nañu moytu bu baax, nañu moytu gën a góorgóorlu te xam ne tabaski day jàll quoi. Seen télé bi daal bu doon maam ñu fay ko ba tabaski jàll. Mais keroog am na benn boy sax woo na ma téléphone, mu ne ma 5 tonnes dama bëgg nga ñëw may ma 25 000. Fo jour boobu laay soog a dégg ne ñu lee barki dem laay doog a xam ne mixa dañu fay luy appartement di barki dem laa koy soog a xam, barki alxuraan.
Nga xam noo ko xamee?
Dana ma 5 tonnes damaa soxla xaalis ba ma mënee 25 000, am na appartement yi ñu luy mixa, ñu dem fa nga yenn suba ba ngoon, nga seetaan télé ba doyal ba sa xol sedd, nga bàyyi ma dem. Comme daal ma yendoog moom di dóori tubéy, di dóori tubéy ba ngoon ma dem sama yoon quoi. Waaw, loolu nag lu ñaaw la, doon rafetlu ma ko si en tant que jigéen, xam nga di proposer góor loolu noonu ngir tabaski gi, loolu lu ñaaw la. Jigéen dafa am beneen melokaan bu ñu koy xaar, waaye dem di proposer nit ne ko jox ma 25 000 ak nga fay 10 000 di ma laal ba ngoon jot, loolu moom vraiment rafetlu ma ko quoi. Ndax jigéen mooy suñu yaay, ñun dañu am ay magu jigéen, am ay seet. Bi mu waxee loolu dama ne ko ah, loolu moom ñaaw na. Ma ne ko man de su ma amoon xaalis mën naa laa may 25 000, pas may ñëw di jàpp sa télé bi di seetaan ba ngoon jot quoi. Loolu dara àdduna jër ngir tabaski quoi. Wallaahi loolu moom rafetlu ma ko dara.
Seen télé dañ ci yéwén nga ne.
Waaw, dañ si yéwén trop moom kay, loo am dóor télé moom, loo am rek seetaan télé. Vraiment loolu moom rafetlu ma ko quoi, rafetlu ma ko dara. Bi ma ko waxee nag am naa lu ma déception, tey xam naa ne yàgg na ko dund mu réussir, am ci man yaakaar, moo tax mu woo ma wax ma loolu. Waaw, xam nga loolu dafa ñaaw. Jigéen 25 waru tax mu jaay boppam quoi. Vraiment man jàpp naa ne jigéen mun na cadrer boppam, mun na am lu ne, ndax jigéen jigéen drapeau la. Jigéen moo ñu gën daal, moo gën si àdduna, ndax bañ na ba Yàlla suñu borom da ko wutal aw saar, kon nga xam ne am na fa suñu borom teg jigéen. Mais vraiment loolu tax xam naa ne ma ko bañalee dina dem si kanam mu nangu lekk ko noonu quoi.
Fan la ñuy njëree jabar ju baax?
Waaw, moo tax man dama tiit, dama tiit, dama tiit, dama tiit ba nga xam ne instant yi da nga xam doo xam, ndax fi mu toll nii léegi surtout bu jigéen ñeme nañ réseaux sociaux yi, Ñeme nañ TikTok yi. Am na benn gel sax ndeysaan dañu doon génn demuñu fenn, mu tàmbale mu naan man noo ay boo ma takkoon ba journaliste yi ñëw, xam nga ma gis photo si TikTok bi, YouTube bi, nga xam ne kooku sëy bi sëyu contrat TikTok la bëgg a sëy yow daal. Nga xam léegi pour nga am jabar léegi dafa jafe, ndax booy léegi seen sëy comprendre da ngay sëy sax ama sa jëkkër problème fët fët nga bilimbaane ko ci réseaux sociaux yi, te da lay wër na kenn ku ne sa yaay nekk na jàmbaar joo xamante ni barke Seydina Mohamed, xam nga ci moom coono yum daj ba yegg si fi mu toll nii, soo ko doon nettali àdduna tukki. Te sa yaay muñ na ba jur la ba dig foofu, léegi nga ñëw nga jël relève bi, war ngaa muñ lu raw lool. Mais léegi booy muñatuñ quoi, muñatuñ, ndax suñu yaay suñu papa yi daan nañ leen dóor, suñu papa yi daan nañ leen liggéeyloo, suñu yaay suñu papa yi daan nañ leen jox dépasse, dañuy xëy 4 heures du matin dem di jaayante ay marché poisson wala feneen, ñëw di toog ngir dundal seen njaboot. Yow da ngay toog te yow kenn ku ne man de toog naa ba taay sama yaay jël yére tay la ko di ko jaay ngir togg añ, loolu bari na xam nga. Waaw, nga gis sa yaay dara yow fajar di fóot wala muy def lu ne. Kon jigéen war na defaraat aw tooginam bu baax a baax, ndax suñu yaay ay jàmbaar lañ quoi. Te kenn ku ne man bu ma taggee sama yaay rek xëy na sama bopp laa xam, mais am na ñoo xam ne seen yaay moo gën a dund lu pire loolu noonu quoi. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën a maytu, gën a xam ne àdduna mu solo, te xam ne jigéen moom lépp lu ne jigéen a mën a jur wàlliyu, jigéen moo mën a jur président, jigéen moo mën a jur ku ne. Kon doom yi baax am na ba tey de, mais day fekk nga gëm ko, sëy normal, jënd bàmmeel quoi. Mais loolu nag moo jafe léegi quoi.
Moo jafe léegi.
Waaw.
Nga toog di dégg ñenn ci xale jigéen ñi di génn di wax góor du projet, dem nañ ba dund ni góor ñi di dundee tent war wax dund milieu. Naka nga gisee bu jigéen demee ba toll foofu ak fi jamono?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga éducation de base dafa am solo ci doomu aadama. Sa doom boo ko juree, fi muy amee 7 ans ba am 12 ans, war nga koo éduquer ci lu bëree bëri. Ndax fii même da nga gis ñeneen, mais am na ñoo xam seen yaay dañu leen yar, dañuy jàng alxuraan, dañuy jàng école normale correct, di sol yëfu jigéen, di jigéen, duñ watu, duñ def dara. Mais damay conseillé sama mbokk yooyu nga xam ne samay séer lañ, ñu nekk jigéen, te xam ne après ëllëg day am quoi. Te barke Seydina Mohamed, bala nga xam ne nekk xale jigéen di def yenn yi, boo màggee di nga ko rëcc. Am na benn maire bu dëkk fii en face sëñ Assane, mën naa ko xam. Maire bi bi mu nekk xale ñun déggoon naa doon jaay boppam, mais boo ko xoolee guddiñ toll nii da nga koy yërëm. Waaw, ñun fekkewuñ ko quoi, mais di doon jaay boppam, da doon def ay affaire comme watoog loolu, mais vraiment.
Li ñu bëri ci xale.
Waaw, ci li ñuy dund nii da ko doon dund. Mais instant yi boo ko xoolee, man de man ñaanuma Yàlla mu ma takk ci moom doom, wala man mu nekk sama goro, wala man mu nekk sama yaay. Maa ngi koy nuyu au passage, xam nañ ñu dëkk Géejawaay fi xëy nañ xam nañ ko quoi. Moo tax am na yoo xam ne amul njariñ, amut ak mucc, ku ko mën a bàyyi daal moo gën daal vraiment. Xam ne showbiz day passé, xam nga affaire xale day passé, yu bari day passé quoi. Te nga rafetal saw doxalin, dafa leen sa toogin bu baax a baax. Xam ne jigéen moom drapeau daal la war a, comme li ma wax sànq nii, mais loolu moom rafetlu ma ko tamit. Muy au passage am na ñoo xam sax xam naa leen ci, mais maa ngi leen di conseillé. Waaye xam na nit moom am na lu xas nekk ci moom, virus bu nekk ci moom, pour mu dañ day jafe trop 100 % quoi.
Fit bi ci xale jigéen ñi.
Waaw, dañoo ñeme booy moom, ñeme nañ ñeme goo xamante ni ñeme nañ trop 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 trop. Keroog dama xam ne booy dañoo ñeme, dañuy toog sax yenn saa yi booy jigéen ñi. Gis naa benn booy dañuy toog suñu école, suñu koñ, man a booy may toogandool, booy presque boo dee xool amagul 12 ans, mais booy bi di wax naan di lim ñi ko laal quoi ci semaine bi. Nga xam ne booy moom léegi ñeme nañ trop, dañoo am fit. Man moo tax léegi dama ragal daal, wallaahi la nga sim dama ragal. Bu njëkk dañ daax naan boo amee 18 ans, xam nga 18 ans gi ñu wax mooy xaw ma 20 ans mooy violation. Su ma sañoon sax dinañ ko wàññi defaat ba 10 ans, ku 10 ans la ñu war a commencé violer, ndax fi mu toll ñu am 12 ans ñu bari xam nañ góor quoi. Waaw, moo tax daal man dama tiit daal, dama tiit te xamatuma man réew lañ nekk, xamatuma gan Sénégal lañ nekk. Waaw, ndax suñu raq yi, suñu raq yu jigéen ñi sax buñ màggee gis yooyu noonu, te booy léegi ñëpp xam réseaux sociaux yi, dañuy yor téléphone di dugg TikTok, di dugg fépp. Kon nañu defaraat toogal bi quoi, defaraat way wi, te xam ne li ñuy def ni amut ak mucc, muy man, muy sama morom, muy keneen. Obligatoire rek après da ngay màgget, da ngay toog say doom, après da ngay nekk exemplaire quoi. Moo tax ku mën a rafetal na nga rafetal bu baax a baax ci boo ci tollee. Jigéen li ñu xam ci moom mooy bu am na fu muy toll ba fekkee muy am jëkkër, day teg si pooju ndeyam, di ko toggal, di ko demal marché, di dégg ndigalu yaayam, di dégg ndigalu papaam. Waaw, bareetul léegi quoi.
Waaw. Muy kàddu yi am solo yi nga xamante ne xëy na dooree nañ ko suñu waxtaan, lépp rek indi ci ay leeral, ndax saa su ne rek ñun ay sénégalais lañ, waaye bu ñu gisee loo xamante ne ñu bëri ci réew mi rafetlu ñu ko, dinañ ci partagé, ku ne mu joxe ci xalaatam, te lépp rek doon kàddu conseil ak njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy moom wax jooju. Damay taxaw ak yow tuuti cinq ci li nga xamante ne mooy làmb. Naka nga gisee làmb, événement yi ak sorties yi nga xamante ne yenn champion yi ñu ngi koy dund? Plus précisément dañuy taxaw tuuti ci li nga xamante ne keroog waxtaanoon nañ ci man ak yow mi, affaire couronne des empereurs. Waaye loolu dafa am ay critiques yu bëri yoo xamante ne dafa dal ci diggante Franc ak Eumeu Sène. Dem na ko ba ne ko yow nekkoo champion d'Afrique, ndax ba nga ci yeggee dañ laa daan, équipe bi moo ko jël. Naka ngay déggee kàddu yooyu ci làmb?
Waaw, Franc au passage ci làmb la nekk, am naa droit turam, mais man nekk na koo xam ne estime ma ko quoi. Bu ma doon jël référence du ma ko jël ci moom. Moom Franc xam amul éducation, mënul communiquer, te moom nit Eumeu Sène bu dul dara drapeau la. Eumeu Sène bu dul dara li mu def ci làmb, Franc defagul virgule ba defagu ko. Ñun fi lañ nekk, Eumeu Sène dem na champion d'Afrique, Franc moom moo demul champion, moom moo soxor. Nit du soxor, moom dafa war a jël exemple ci Modou Lo. Modou Lo mosoo dégg mu jëkkati baat bu ñaaw di ko teg ci kaw nit, mosoo dégg muy communiquer communiquer dof, mosul am. Mais doomu aadama da ngay am, gis nga nit mun na communiquer noo xam ne Eumeu Sène ba fi ñëpp jël ko, mais barke Alxuraan Eumeu Sène bu bëree Franc ma xam ne dafa ñàkk fayda.
Mais est-ce que waxu ko pour bëgg a bëreeg moom?
Waaw, mais du noonu, doo ko waxee noonu. Eumeu Sène dafa nekk mag, am ay doom. Eumeu Sène am na doom yi ma mag, am na doom yi ma mag.
Ama paala de.
Waaw, am paala kay, mais dafa am hygiène de vie. Eumeu Sène paala. Eumeu Sène am na doom joo xamante ni keroog bi ko maam di jëndal fi ay dàll, dàll wu mu natt jotu ko.
Yow mii rek léegi nga bee jaaw.
Waaw, seen mag la de. Li ma la mën a wax daal mooy Franc man estime ma ko, te ni muy communiquer rafetlu ma ko. Te Franc boo dee xool làmb ñu bari dañ koo jéppi, pas muy agsi ci Eumeu Sène, ñu ko jéppi ci làmb dafa bari trop. Yow Yàlla dogal na booy bëre doo yóbbu lu man ñeenti kaar stade. Yow ñi la xam parcelle gi nga dëkk mënoo faa buub six car, ngay communiquer communiquer boo xamante nit ñi war la bëgg, ngay dem ba yegg fenn fi nga bëgg ne yow professionnel sport un niveau ngay def. Nit da ngay mën communication. Franc man musuma seen communication boo xam man 5 tonnes man d'accord naa ci communication. Barke Alxuraanul karim, guy gi biñ koy proposé Franc, man maa ko wane ko boo jëlee Franc ma bala. Te guy gi boobu bëggoon a jël Franc ca la guy gi ne pare na pour bay Coins, ngir man dama xam ne bu ko jëloon dana am ko, ndax communication bu muy communiquer dafa rafetul. Barke Alxuraan dina yaxam combat de, ay communiquer dof rek lay communiquer, barke Seydina Mohamed. Te man képp ku ma xam, barke Alxuraan bu ko naree jël ma ne ko bu ko jël.
Mais est-ce que tamit bëggul bëgg a bëreeg Eumeu? Parce que tamit làmb gis nañ léeg-léeg mbër dina laal fenn mbër foo xamante ni daytul sax amati sago buy jël avance bi du ko tey. Est-ce que bëgg ko yegg foofu?
Waaw, d'accord, mais nga wax ak mu wax ndax Eumeu Sène bu dul dara fi mu toll ci làmb, Eumeu Sène lii la, drapeau la, icône la. Eumeu Sène dafa nekk koo xamante ni lim xeexal na waa Pikine lu ne, nekk na fi roi des arènes, fi la ñu fekk ñu ko fekkee kenn déewagu fi. Yaa ngi dégg, Chambre d'Afrique bi ñu wax moom la doon bi mu koy nekk kenn déewagu fi. Fii ku fi bëre ñu daan la, moom dañ ko fay daan. Serigne Ndiaye da koo jàpp dikku, dafa ñëw daan soq Serigne Ndiaye, daan ko jël bu rëy, jël bi ñu ko daan kenn musu ko daan ci làmb. Serigne Ndiaye da koo nañ wax ci loolu léegi du dem jëli Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye da koo jàpp yekk yenn ko ba ci kaw, benn loxo la ko dóor avant bras dóor ki suuf. Fi la ñu fekk ci làmb ji fii. Franc du mbër. Nit du booy wax ngay wax lu rafet, mais mu man dama ko estimé, dafa communiqué bu rafet. Xola journaliste yi ñëpp dégg naa sax jubóowut ak journaliste yi, am na loo xam dafa rafetul. Barke Alxuraanu karim, nit da ngay gis nga doomu aadama rek nga mën a doon, demagoo fenn, amoo lu nit ñi amul, lekkoo lu nit ñi lekkul, am yoroo lu nit ñi yorul, dëkkoo fu nit ñi, da ngay nite dafa baax. Mais ay communiqué ama seen yow, ama seen di drapeau, man ama seen man xaw ma ko, yoruma numéro am lu ma ko. Barke Alxuraanu karim, ama seen musuma ko gis, musuñu joxante loxo, barke Seydina Mohamed. Mais dafa am loo xam dafa rafetul. Nit booy gis nga nit boo yow boo bëggee daan mbër, boo bëggee daan champion sax, da nga ko war a yëkkati pour boo ko daanee am niveau. Reug Reug bi muy bëreeg Bombardier da koo tagal, te Reug Reug ñëpp xam nañu ko yenn saa communication yu kii la daa communiquer comme man dama ndax Reug Reug moo gën a dof ci làmb ji. Mais Reug Reug bi muy bëreeg Bombardier dafa yëkkati Bombardier, war na ko drapeau nga bëri nga ak Balla Gaye 2 nangam ak nangam, te loolu moo am. Ba mu daane Bombardier da ko valoriser. Mais Franc tey délu bi mu daan Bombardier valoriser wu ko, moo tax kenn mënu si wax. Franc du mbër, nañu bàyyi loolu. Lu gis man li muy waxee, barke Alxuraan, man ku ko jéppi laa ci ni muy communiquer, barke Waaye mam ñu fii la ko Serigne Ndiaye fo li tax Serigne Ndiaye jàpp ko daan ko te jël Serigne Ndiaye, waaye bañoog mbapat nga.
Mbër tamit ngi jàpp mbëri di daan.
Serigne Ndiaye dafa daan soq mu ñëw, Serigne Ndiaye kursé ko ci dimanche, wan ko ne ko doo mbër, yenn ko ba ci kaw dóor ko suuf. Barke Alxuraan bu jëlee Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye daan ko aller ak retour. Barke Alxuraanu karim, Serigne Ndiaye ko man. Franc boo ko yóbbuloon amoo Serigne Ndiaye laa la wax de, barke Mouhamad nga fay ko ay milliards du ko jël. Booy fii kenn ko bukki bu ne xam kër gu bari xaj. Barke Alxuraan, Franc boo ko yóbbuloon amoo Serigne Ndiaye jox ko milliard du bëre ak moom.
Mais la moo tax yow wax ji moom wax mu metti la?
Non, dama xam ne dafa amul éducation. Ni mu waxee man dama ko rafetluwul quoi, dama ko rafetluwul quoi. Barke Seydina Mohamed, man rafetlu ma ni mu waxee de. Barke Alxuraan rafetlu ma ko, barke Serigne Touba rafetlu ma. Te man bu ma te xam naa ne ñu bari am nañu ko bëggoon ñoo xam ne dinañ ko bañ ci ni muy kiyee. Eumeu Sène champion la, Eumeu Sène champion la. Boo bëggee bëri champion da ngay def ni champion. Eumeu Sène mën na bëre moom may ko san. Eumeu Sène mi ne dafa pare pour bëre guy gi instant Franc li mu def ci làmb, guy gi def ko ci làmb. Mais guy gi ni mu communiqué ak moom moo tax mu ne day bëre ak guy gi, tudd ko seen ñeneen ñeneen.
Kon léeg-léeg mbër dina jël mbër ci communication.
Ci communication dina bañ a jël mbër ci communication. Eumeu Sène su taxawee teg barrage ne du bëre ak Franc, ni muy communiqué moo tax. Mais guy gi tey Franc gu duñ toll li mu prouvé, guy gi prouvé wu ko. Mais Eumeu Sène dane pare na pour bëre guy gi. Mais xam nga tax loolu noonu, guy gi communication ak di ko saraxu ne ko dama bëgg a bëre ak yow, loolu day tax mbër jël mbër. Nit faaw ñu defaraat toogin bi quoi. Franc Coens da ko daan, da ko yenu ba ci kaw, nee na doxoo ak moom aller retour, doxoo moom gus yenu dur na dem jëli si Coens. Franc dafa raw Coens. Coens ay victoire ci bari la toog. Coens ay victoire la am, benn défaite la am bu ñu mën a gis mooy Alioune Seye 2. Kon la moo tax Franc muy daw ko ma ñu dimbali. Ay soq la fi daan, soq yi dañoo të, dañoo xaw a tële, mënu leen, dañoo tële. Ay dimbali waaye nga amalal.
Dégg naa day kojaate de.
Non, man moom sama àdduna loolu nga yéex a dégg sama àdduna moom. Di diw koj na 5 tonnes, loolu nga di nga koy yéex a dégg sama àdduna.
Parcelle la de.
Non, loolu moom ça ne intéresse pas, loolu moom la. Parcelle ñu ngi nuyu au passage Modou Lo nekk nañ ko bu baax, keroog ñoo nekkoon ñoo yendoonoo. Modou Lo, barke Seydina Mohamed, ñoom jikko ju Modou Lo yor ñoom yoruñ ko. Barke alxuraan, Modou Lo ku nitee ngi noonu, ku jullite, ku baax, mais par rapport ak ñoom Franc yi quoi, vraiment man isima ma leen dara.
Waaw. Noonu nga gisee làmb ji daal.
Non.
Li nga xamante ne noonu la waxee digganteem ak Eumeu Sène.
Waaw, noonu laa gisee, am naa ci lu ma métti de moom.
Lu tax mu metti la?
Daf ma métti ndax Eumeu Sène bu dul dara drapeau te Eumeu Sène wax ji day bëgg a bari ci moom quoi, bëgg a bari ci moom waaw.
Cinq décidé nga de. Mu demee nii cinq léegi yàlla da nga bëgg a nekk daal avocat du peuple.
Non, doo avocat du peuple, mais Eumeu Sène bu dul dara drapeau la te dafa am ay doom nekk kilifa. Nit booy gis nga booy mbëre nit même boo ko bu bëree ay défaite sax ngay bëreeg moom, war nga jaay salaam def lu ne, mais boo bëggee bëreeg moom, barke alxuraan, am Franc am na nu doon communiqué, ñëpp waa Sénégal ñëpp naan Eumeu Sène day bëreeg Franc far force dara xam làmb da leen boole.
Jaadu làmb jooju làmb ju jaadu la.
Non, instant yi jaaduwul.
Làmb ju ñu war a bëre la.
Instant yi jaaduwul ndax nit dina communiqué noo xam ne dinañ nit dina ko jël. Eumeu Sène mooy may sens Franc de, bàyyi ci xel, moom lay neex mu bëreeg Franc, mais ni Franc bëreeg moom su communiqué, barke alxuraan, bu bëreeg moom ma ba ko. Wallaahi.
Ah, nar naa delloo ay millions ndax yow.
Waaw, na ko delloo. Non, loolu bu ko
Dina delloo gis ay millions yu bëri yow nga ne cinq di déglu waxu 5 tonnes du ma ko jël ndax 5 tonnes nee na bu
Su ko jëlee tamit day dana yablu boppam, yablu ay famem, yablu ak njabootam, ah kese, ndax kii ni muy communiqué te bëree moom, boo bëree boo communiqué moom na bëree yow lu gën a pire loolu. Waaw, voilà.
Pourquoi pas tamit nga am ci xalaat analyse boo xamante ne jàpp ni communication la, lamb la rek, ama war na ko mën a may chance, xale la, peut-être waxee na ko ak deret bu tàng sans penser.
Sa waay, Eumeu Sène laa la wax moom ni Franc communiqué bu ko jëlee ma xam ne amuti mbokk laa la wax. Waaye am gis nga nit dina communiqué noo xam ne nit dina ko jël, sa waay nañ def ci loolu kulus quoi. Waaw, voilà. Oui.
Kon kaddu yooyu am na solo ba tey ci li nga xamante ne aussi moo di wàllum làmb ji, waaye leneen loo xamante ne aussi yaakaar naa ni yéen waa Géejawaay yéen a ngi koy waaj. Ana Balla?
Waaw, Balla mu ngi tukki na, dem na INSEPS.
Kon seen xel dal na.
Ah, man daal géej naa xaa gis na, waaye daal li ma la mën a wax mooy am na combat am ak lu mën a xew moom am na combat, am na combat bu mat combat. Ker rek maa ngi koy wax Aziz Ndiaye bi mu invité Alburax ñu tase foofu, mais xam naa daal li ma la mën a wax mooy Tapha Tine bëgg na làmb ji te mu ngi ci làmb ji te nekk na combat boo xam ne combat bu mu fonk la. Te Tapha Tine bu ko Balla Gaye 2 daanee dina yàq lu bëree bare bare ci carrière am ak ci àddunaam quoi, te dana ko humilier daal. Mooy vraiment moo tax ama seen combat Tapha Tine, te Tapha Tine ñëpp neen dafa ragal Balla Gaye 2, kon combat bi combat jàmbaar la ci moom. Waaw, te Balla Gaye 2 daal li ma la mën a wax mooy am na combat bis bu encaissé. Non, te sama xel dal na ci moom. Man ñaanul faralu ma ko nag, faralu ma ko quoi, mais su encaissé Tapha Tine su dóoree Balla Gaye, waa Guédiawaye dañu reer quoi. Loolu moom maa la ko expliqué. Balla Gaye bis bu encaissé ko Tapha Tine, barke alxuraan, waa Guédiawaye dañu reer. Waaw, loolu moom maa la ko mën a expliqué. Non, maa ngi ciy tiit, maa ngi ciy tiit. Tapha Tine am na benn ministre bois bu ko defaral lal Medina, nee na bu ko defaree lal bi, nee na daa defar tagar gi ba pare jël ay mool jiital ko suuf pour tagar gi gën a dëgër, nga xam ne góor dëgg la daal. Tapha Tine moom boo bëggee dëgg dëgg góor gu mat góor la quoi. Waaw, góor gu mat góor la.
Mu bokk ci lu bëri ñu sénégalais di waaj 5 tonnes, 5 tonnes, 5 tonnes. Sa avance ak sa combat kañ la ko sénégalais mën a xaar? Keroog gis nañ la sa plateau ak ñem ñem, gis nañ ak Ama Dia 2, mais 5 da nga bëgg a bokk ci mbëru comédien yi wala da nga bëgg a def carrière?
Non, boo gisee, non, bokkuma si loolu. Ma lay wax ba toog a toog dafa wax ma ne ko man ñii du man ak ñoom quoi. Ñooñu moom wax dëgg yàlla bu fekkoon wax naa si ñoom leneen sax bëgguma di toon wax si genre yooyu quoi. Moo tax biñ may invité dama avant mooy dem dama woo Paul, ma ne ko ñu ngi may invité ndool, mu ne ma non, ñooñu seen combat lañ bëgg ñoom ñaar. Moo tax biñ ñëwee taj dama ne ko ñii du man ak ñoom ndax man li may fay ak si lamb bokkul vraiment. Moo tax du ma si mën a débat quoi. Man soq laa soxla, soq barke Sëriñ Bamba, soq bu ma jëlee ma jël sama wàll du ma ko daan ko.
Bul soq.
Waaw, Waaw, Mama Lamine tapel la, dama tax mu jëlee si Mama Lamine, mais soq war na mën a bëre ak man.
Mama Lamine dañuy.
Soq mooy kan, c'est pour qui? Man maa dem muy nappaate naan non, man fii ñëpp bëgg seen yaay, ñun suñu yaay coono lañ dund, ñoo bëgg suñu yaay, fii ñëpp bëgg seen yaay, bàyyi sa yi ngay mbuboo, ñëpp bëgg seen yaay. Bu ma jëlee ma duma ko daan ko. Barke alxuraan.
Bu dul moom.
Laa fi doon soxla Moussa Ndoye, dem naa ba ikiram daan ko ñetti jël yu bokkul. Kon man si kaw laa bëgg quoi, vraiment mooy loolu.
Moussa Ndoye yow mi.
Moo seen waa écurie mën na ko fekkee nañ ko, loolu kay du problème. Waaw, oui, c'est ça le problème.
Ñaata victoire nga?
Man 5 victoires, 2 défaites.
Deux défaites. Ci làmb nga bokk, mais bi yaa ngi bëgg a génnee ba bopp ci làmb ji.
Non, génnoo ma sax, mais dama du bëre yenn booy rek, dama du bëre yenn booy ak yenn proposition yi, dama bëre ak ñoom quoi.
Doo bëre ak yenn.
Non, doo bëre yenn booy moom vraiment. Man moom vraiment yenn booy moom du ma nit yëpp ma sax di ma proposé yenn booy te ku ma fayul 15 millions ci làmb gu duñ toll du ma ko bëree.
Da nga am boru 15 millions.
Non, bu ma ko sax, mais dama ko bu ma ko fayul du ma ko bëree, loolu am naa ci droit.
Da ngaa yor boru 15 millions.
Non, bu ma ko fayul du ma bëree, loolu moom maa la ko wax moom. Ay yenn somme yi ñi bëgg sama combat bari na. Assis Ndiaye.
Si nga bëgg a jënd.
Non, Assis Ndiaye ñëw na ba sama koñ pour bëgg sama combat si Balla Gaye Tapha Tine, mais la ma ko wax rek man yenn ku ma ko fayul du ma bëree. Ah, 15 millions ko yàlla xam ne ku ma ko fayul guddiñ toll du ma bëree, loolu moom Yaa xamtuma si dara. Say ba ma toog ba bàyyi bëre sama ku ma fayul 15 millions ci làmb doo bëre, barke Yàlla. Billaay, Assane Ndiaye sax doon na dox sama combat. Man kay ku ma ci wax 15 millions laa fixé, bu la neexee nga dem ñëw.
Da nga yóbbu supporter yi mat 15 millions.
Barke Serigne Saliou, wallaahi xasem ku ma ko fayul du ma bëre.
Ñaata bolok ngay jënd?
Non, man kay barke alxuraanu karim, ku ma fay 15 millions, barke Serigne Fall la ma bëre. Man moom damay kii na sama combat jàll yi rek, parce que bu jaay naa lu mat 18 bolok quoi.
18 bolok.
Waaw, te xam nga instant yi affaire yi gën na yëg quoi, affaire yi moo ngi ci leneen, maa ngi ci benn dimanche. Waaw, xam nga instant yi connaissance bi.
Supporter yooyu ñu ngi woon ci stade.
Waaw, instant yi connaissance.
Dañoo jël billet demaat ñibbi.
Non, yaa mën a fen, ñu ngi fi de. Yow nit du mën a duul, waaye léegi waaye seytaan ay nit a lay seetaan. Non, nit du mën a
Supporter yooyu dañ ko dul gars dañ ko dul bàyyi xel.
Non.
Dul gis stade daal wala bo gi da nga koy jëlaat dañ ko sëgg.
Non, wala ñëpp a dem, man dem man su duy gi suuf duy si kaw nga. Non, nit du mën a fen, nit bay wax moom nit du mën a fen quoi.
Vraiment. Waajal tabaski yàgg sa jabar ji, la sœur de Gris Bordeaux.
Non, ko garaaw naa def code quoi, mais loolu dara. Def si code.
Tabaski bi lan ak lan nga ko jot a joxagum? Xam naa sa xar demagum.
Naa def naa si code.
Waaw, mais cinq nu mu demee nii?
Dara.
Maam bàyyi daa am te yëguñu ko wala mook fës.
Sant Yàlla, nañ def code quoi.
Xale temps yi jongo mën a de.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Góor bu bàyyee. Oh, déception cinq daa dund déception.
Garaaw nice kan. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Lu metti góor jigéen ak ko teg ci àdduna. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, mais ak Gris Bordeaux, Gris 2 combat la.
Ah, Gris 2 moom genre bëgguma bu Gris.
Ngaa faj foofu sa mer.
Waaye nañ nekk ci leneen rek, garaawul, bëgguma xuus si débat boobu quoi, nañ ci def code quoi.
Ay jëm tam téeri voilà.
Non, jam waaw, non.
Jam téeri.
Non, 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 non. Doy na sëkk jam kay moom vraiment du ma ko tudd sax. Doy na sëkk, non doon kay Yàlla na ko Yàlla defal.
Lamb ju neex la nag booy caatu Ndakaar.
Ku caatu Ndakaaru?
Ki doon bëreeg Boucher keroog.
Ki doon bëreeg Boucher.
Boucher daw lamb jëpp.
Ah non, booy ay comédien, booy moom seen defuñ dara ci làmb quoi. Booy moom duñ ay mbër. Booy moom du ñuy mbër quoi. Moom du ñuy mbër gaan seen biir yu ngand yooyu kay den sëkk.
Avance bi ñëwoon nii di nga ko jël?
Non, du ma ko jël, du ma ko jël de.
15 millions yi.
Non, booy du ma bëri ñoom.
Sama xarit la, caatu Ndakaar daa bëri doole.
Non, ah non, biir bee rëy rek, waa bëriwul doole, waa biir bee rëy rek. Kooku kay neex naa daan, kooku gën a neex a daan.
Boucher du mu bëre keroog noo
Non, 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 ba Boucher la war a bëre moom. Ay Doudou Sané ñu dañoo neex a daan quoi, moom ñoom Doudou Sané ñoo bokk conseil, ñoo dañoo neex a daan. Barke Alxuraan, même Doudou Sané mi ñuy wax ni billaahi moo gën a neex daan ci làmb ji. Non, dóore wut, ah nday kii rek da ciy dal nii rek, dóore wut, billaahi dóore wut. Billaahi dóore wut, barke Sëñ Fall dóore wut. Doudou Sané moo gën a neex daan ci mbëri, barke Alxuraan, waaw.
Ci jotaay bi muy kàddu yu am solo ak suñu xamante ne saa su ne rek dañuy bëgg di am ak moom jotaay, ndax nit la koo xamante ne aussi sénégalais dañu koy bëggee ci humour bi, ci waxtaan bi ak kaf geek ree gi. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal ko jàmm suñu frère. Kontaan naa ci jotaay bi, ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu bi.
Waaw, di kontaan, di bëgg bu baax si déplacement bi, di jégaluwaat coono bi ngeen ñëw fii nii, xam nga di leen wax ne xam nga fii sunu seen la, mooy Sénégal 221. Vraiment xam nga di kontaan bu baax ndax yii dama koy bëgg daal. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di wax gars yi abonné bu baax a baax, di leen wax yéen ñoo far quoi. Di sant ku ci mel ni waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee ku ci mel ni Père Moussa Fall borom marché Sam, maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax, di ko wax ne ko xam nga maa ngi xaar affaire yi quoi. Vraiment di ko sant bu baax a baax, di sant Keba Kanté, di ko sant, di ko jox wàccuwaayam, di ko sant bu baax a baax Keba Kanté, nit ku baax. Di sant ku ci mel ni Petit, sama benn boy dem mu ngi États-Unis, maa ngi koy sant bu baax, borom guy mbind Petit Diop, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ne ko mu ngi noonu daal. Waaw, di la sant wax.
Kontaan nañ ci kàddu yi am solo yi ak jotaay bi. Nii rek la ñu koy defee ak yéen à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.